Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, nekke Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Numéro téléphone am di 77 376 31 52, 77 376 31 52. Moo leen di may seen émission préférée.
Tiis wi tàbbeeti ci kaw Sénégal diis na loolu te metti. Lamine Diack daal dinay dëddu dem yoonam. Moom mi di Lamine Diack, ci âge 88 ans ci la daal di dëddu at. Moom mi nga xam ne nekkoon na fi président IAAF, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor wàllu athlétisme ci international bi yëpp, Lamine Diack jiite woon na leen. Moom mi di Lamine Diack, ginnaaw ba mu fi amee jafe-jafe ci boobu la fédération ba ñu jàppoon ko ca téye ko foofu ca France, ginnaaw ndimbal gi nga xam ne moom la ko ay soppeem ak ay am di jàmmam fii ci Sénégal dimbalee ba mu mën a dellu soit ci réewam, moom mi di Lamine Diack daal dina wuyu ci boromam ginnaaw jëf yu rafet yi nga xam ne jot na ko. Kenn ku ci nekk di génn di seede kan mooy Lamine Diack, fi mu jaar ci wàllu athlétisme laata indépendant, ak itam li mu liggéey ci wàllu athlétisme, ndimbale gi nga xam ne daan ko dimbale ay doomi aadama. Benn bu ci nekk, lenn lu ci nekk, gars yi ñu ngi koy génne, ñi nga xam ne ñooy def ci seede ay moom, ku ci mel ni El Hadji Mansour Mbaye, ñëpp ñu ngi wax Lamine Diack nit ku baax la woon, nit ku yaatu la woon, nit ku baax la woon tem, waaye tamit nag nit ku gën ci Sénégal daal dinay dëddu àdduna. Maanaam ci gàttal, branche bu rëy daal dinay fàq ci garab gi nga xam ne mooy garabub Sénégal. Tax na Sénégal gi yëpp àndandoo xëy daal di yeewu sëng ci lépp dem gi nga xam ne Lamine Diack dëdd na ko àdduna ci l'âge de 88 ans. Diggante Tunkara ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, bu ñu ca waxul mën naa jéggi dayoo. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la fi Tunkara yëkkati woon jagleel ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, teg benn audio daane Fatoumata Ndiaye ci boppam mooy wax ak man, naan ma ma vie, naan ma sama dund jamono ji la dafa nekk ci danger, ndaxte waa kër Macky Sall yi dañoo bëgg ma dal ci kaw Ousmane Sonko. Dal gi nga xam ne bëgg nañ ma dal ko ci Ousmane Sonko, ma daal di lànk kandaare. Loolee tax na jamono ji la ñu may menacé, dañ maa bëgg a faagaagal, dañ maa bëgg a jël sama bakkan. Moom mi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi génn weddi Ousmane Tunkara, nee na kookee muy teg ci vocal bi du man, bokkul ak man, man musuma wax ak Tunkara ci wàllu wi ne. Moom mi di Fatoumata Ndiaye yemul ci loolu la, waaye dafa wili pande ki nga xam ne moom moo di Tunkara. Nee na Ousmane Tunkara woo na ma du benn du ñaar, daan na ma yónnee ay Orange Money yoo xam ne danaan xëy naan ma sama doom mooy xëy di envoyé nit ñi ay Orange Money, waaye tamit nag yow dangaa bokk ci ñi muy envoyé. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na dem na ba Ousmane Tunkara di ma yónnee ay somme yu bare bari ci xaalisam, ma naan ko lii yëpp teguma la ko. Dem na sax ba may proposé mariage, waaye tamit nag am na ci bis yoo xam ne daf ma daan woo appel vidéo ne dung moom Ousmane Tunkara toog ci kawub lalam akub ndela, daal di sol benn caleçon bu marron. Moom mi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na Ousmane Tunkara daan na sàkku ci moom ngir mu wan ko ay weenam, mu naan ko man samay ween duma ko génneel ku ci nekk. Loolee lépp daal dina ko yekk ci musiba ak melengaan ci ki nga xam ne moo di Ousmane Tunkara. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bàyyiwul ba mu sedd, mu daal di koy tontu. Youssou Ndour du bàyyi mu sedd. Youssou Ndour le roi di mbalax ma nga ca fa nga xam ne moom moo di Dakar Arena ngir waajal li nga xam ne moom moo di Bercy Sénégal. Bercy Sénégal la nar a yëngalati moom Youssou Madjiguène Ndour, muy artiste bu njëkk fii ci Sénégal bu nar a tëgg foofu la ca Dakar Arena. Ay nitam dem nañ ca Dakar Arena ngir xool lieu ba na mu mel, fas yéene tëgg foofu, def fa Bercy bu rëy rëy. Événement boobu le gars yi ñu ngi koy waajal, waaj bu mag a mag ca lañ koy jamono jile foofu la ci Arena bu Ndakaaru Njaay, fa la ko Youssou Ndour fas yéene tëgg, muy premier artiste boo xam ne dafa fas yéene def ab spectacle. Youssou Ndour nag le roi di mbalax ma nga fay waaj lu rëy loo xam ne bis bu ko defee ba noppi kenn dootul defati. Lamine Diack mi dem di jëbub su mu ngi koy métitlu di jëbub su ci page Instagram am ak itam fa la daal di dem bind ne ginnaaw ba ñu yëgee tiis mu metti wi nga xam ne dal na ci kaw Sénégal, maa ngi jaale njabootug Lamine Diack, maa ngi woy itam di ko ñaanal. Ñàkk nañu nit koo xam ne nit ku mag la ci Sénégal, ñàkk nañu koo xam ne ab icône la ci mbirum sport. Moom mi di Lamine Diack dëddu na àdduna. Bu di jëbub su naan maa ngi jël sama njaal jébbal ko aw askanam, jébbal ko itam mbooleem koo xam ne yaa ngi ci Sénégal. Alxayri jib na ci doom ci Mansour Faye, doomu Mansour Faye bu jigéen ba daal dinañu koy takk, mu def aw mariage bu rëy rëy ci jamono ji nga xam ne ñu ngi jooytu mbirum transport ak ya ca aju. Moom mi di Mansour Faye yëre mbiru transport fi ci Sénégal, doom jama ngay gundaandaat ca beneen wet ga. Moom mi di doomu Mansour Faye def na mariage am bu rëy, benn mariage royal, ñu seen fa ay géwél yoo xam ne ña nga leen di tagg ak a jay ñu leen di may. Moom mi di doomu Mansour Faye gis nañ ko ci benn vidéo muy sinap di tàccul boppam. Plainte jub na jëm ci ki nga xam ne moo di Jibril Ngom. Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan bi dañ koo fas yéene porte plainte. Yemuñu ci Jibril Ngom kot, dañuy porte plainte ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ndaxte président Macky Sall daf leen a trahir, de même que Jibril Ngom. Jibril Ngom mi la moo dawoon ak seen wulis ñoom ñi nga xam ne ñoo di coalition Yewwi Askan Wi. Nees tuut lañ ca teg Jibril Ngom di fës ci kanamu Macky Sall, mu daal di koy recevoir ca palais ba, jox ko enveloppe bu xaalis. Mu mel ni kon dañ leen a trahir. Loolee tax na ba Ousmane Sonko ki gaayam dañoo Nag taskatu xibaar yi di xam le ne du ñu bàyyi noonu mu seet. Jibril Ngom danañ ko topp ba fu mu yem neex. Actrice bii di Bella def na ay révélation ci Thiaba Thiès. Moom mi di Bella wax na lu daw yaram ci Thiaba Thiès. Nee na sama yaay la, yëgu ma ne woon dafa feebar, bi ma ko yëgee sax dafa yàggul. Moom nag nit la woon koo xam ne la ma daan wax ak moom dafa bari loolu. Dem na sax ba ay doomam dañ ma daan woo ne ma sa yaay ji de nangam. Moom mi di Thiaba Thiès nit la woon koo xam ne kenn xamu ko woon ci li nga xam ne moom moo di lu yàq la, lépp luy boole daf ko daan def te di ko dimbalee doomi aadama yi. Moom mi di actrice bii di Bella nee na suñu liggéey dañu ko war a rafetal, war a ñoo def loo xam ne dafay toj aw penc, war a ñoo jouer loo xam ne nit ñi dañu koy seetaan di taf seenu gémmiñ, war a ñoo jouer loo xam ne itam duñu mën a toog ak suñuy wayjur di ko seetaan wala ñu toog ak suñuy doom di ko seetaan. Bella nee na war nañoo wattandiku loolu le la, war nañoo xam ne ñun yeete dong moo ñu tax a jóg, te Thiaba Thiès dafa bokkoon ci ñooñu la, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne da doon joxe ay bon exemple. Bella yëmul ci loolu le, wax na relation bi Thiaba Thiès séq ak Saneex, waaye itamit nag ak ñi nga xam ne ay artiste lañu foofu la ci Thiès, muy relation bu rafet boo xam ne Bella yëkkati na ko teg ko ci ki nga xam ne moo di Thiaba Thiès. Wax na ci moom wax ju rafet ba noppi itam daal di fàttaliku ci moom ay jaar-jaar yu bari jot na yoo xam ne jot nañu koo jaar ñoom ñaar, muy digganteem ak Thiaba Thiès ak ki nga xam ne moom moo di Saneex ak ya ca aju. Grève transporteur yi jamono jële fii ci Sénégal tax na nguurug Sénégal 2 fan kot mu ñàkk ci lu toll ci 30 ci ay milliards. Tax na ba jamono jële négociation yi ma ngay wéy ci diggante gréviste yi ak ki nga xam ne moom moo di ki nga xam ne moom moo yor mbirum transport fii ci Sénégal, di ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mansour Faye. Ñu ngi doon jàkkaarloo ni ki démb ci guddi gi, waaye dara sotteegul ba léegi. Tax na ñoom ñi nga xam ne ñoo yor mbir mi leen ñu ngi wax Mansour Faye ne ko ñun bëgg ñoo janook yow kott, dañoo bëgg jàkkaarloog juróom benn ci ministère yi nga xam ne yëf yi concerne na leen. Ñoom ñëpp nañu ñëw toog ñu waxtaan ak yéen, wax leen li ñu bëgg ngeen def ko, wax itam li ñuy bañ ngeen wattani ko. Loolee su mënee nekk ay ca bismillah, danañ lever mot d'ordre bi. Bu ngeen defee liñ bëgg, loolee lépp danañ ko def. Am nañ ci yaakaar ci ne ni ki tey ji la yëpp dana jeex tàkk, ndax ne Mansour Faye jàkkaarloo na ak gaay yi di waxtaan ak ñoom. Liñ ci mën a xam moo di ne yëf yi mu ngi jur perte nga gu rëy fii ci Sénégal. Am na ci ñu bari ñoo xam ne jamono jile mbirum transport bi daal dina leen laal bu baax, ci éducation bi, ci santé bi, fu mu ci mën a doon, ci barabu liggéeykaay, lépp la impacté. Sénégal jamono jile dem fa nga bëgg a dem ca na mu ware ak ca na mu gën a ci yow doom bu góor la fii ci Sénégal. Tax na bu bari ñu bari naan na transporteur di gaayil bàyyi li ñuy def te wàcce mot d'ordre bi, indi waat seenum xel te jéem a liggéey si waat. Loolu mooy li tax Sénégal mën a avancer jëm ci kanam. Ak lu ci mën a xew, am na ci ñoo xam ne ñoom fi mu toll nii yëf yaa ngi baax ci ñoom, seen bàmbaa ngi cay maas, muy dawalkatu moto yi ba ci dawalkatu sareet yi. Jamono ji la nooy transporter nit ñi di leen yóbbu ak di leen indi. Ak lu ci mën a xew, réewum Sénégal jamono ji la moo kub indi bu fulote weesu wuñu fenn fu ci nekk yëf yaa nga fay toq ak a rogalaat. Ma ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas maa ngi deltu ginnaaw waaye mu ngi ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique bi baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar-lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Maa ngi waajal le 7 janvier foofu la ci CICES ak Demba Guissé, cinquième édition ci anniversaire am bu mag bile, foofu la ci CICES lay amee ci le 7 bala ma joxanteeg yéen dig daje ba booba. Jërë ngeen jëf, ba subaak jàmm.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci pettaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio, 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.